Jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye. Internet yeeg auditeurs yi, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, 94.3. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Yaakaar naa ni génn ngeen ci week-end bu neex bu am solo, week-end noo xam démb ci guddi Njaay métti na ci man loolu, waaye damay muñ rek. Xam nga man Njaay franco sénégalais la. Waaw, man franco sénégalais la, man kii la, man bi national la. Démb am naa lu ma metti trop. Waaw, maa lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar. Ah, massa massa bu baax. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu également waa Sénégal.
Passe, noo def?
Jaajëf Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu wi.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Naka sa gars yi?
Nice.
Ak kaar suba gi?
Kaaru fajar.
Da nga am ak ñoom problème wala?
Non, pourtant.
Yaa ngi leen nuyu.
Dañ ko mis, waaw.
Ah, ok.
Lu metti sa xol démb?
France bi ñu gagné.
Ah déedéet waay.
Xam nga Ndiaye, ñun ñi suñ papa nekkoon ci quatre communes yi.
Waaw.
Dañuy xaw a am français tuuti suñu yaram.
Waaw, feeñ na ci yow.
Waaw, léegi nag te comme suñu papa yi dañoo yoroon ay kayit tubaab, ñun tubaab googu day nekk même bu ñu nekkul ay tubaab, bëggoon nañu am kayit mais amuñu ko.
Déedéet.
Donc suñu xol la nekk nag fi ñu toll.
Bu mu la metti, démb football nga ba dee.
Waaw, wallaahi wallaahi.
Ah.
Njaay, final gu mel nii gëj naa am ci coupe du
Démb football nga ba dee. Xam nga fu match ba mujj? Wàcc ma daan naa la.
Ba tey wóorul de.
France. Foofu la mujj ak Argentine. Dem nañ ba Argentine ko wàcc ma daan naa la.
Ah, dëgg la.
Maanaam li ma la bëgg a wax foofu mooy.
Yëg ci kawam de.
La ñu waroon def na la leen waroon moom def nañu ko.
Def nañ lépp de.
Waaye nag bu ñu xoolee ci Qatar mi organisé faxasu.
Teel a toog sax.
Ñun ñi dem bay jàpp confiance. Teel a
Ñun ñi yaakaaroon ni Coupe yii la.
dañuy jël coupe bi. Ah.
Am na boo yu ma gis ñu naan coupe bi, ndax coupe bi Argentine jël ci kaw France, ñu football final bu toll nii, ndax moom la Sénégal doon jëli, ñu ne waaw, ñu ne yàmba baaxul.
Léegi Léeg-léeg de da lay yéegloo, waaye sant Yàlla rek Aba bañ ko dundee ci jàmm ak salaam.
Li dafa metti de. Dëgg la de.
Yeneen a ngi ñëw.
Ayca.
Fi ne moon ko ci ñaawoon waroon ngaa rus nag fi mu nekk nii.
Tigi.
Fi ne ko ñaawoon ci mondial bi.
Wees wees na.
Waroon ngaa rus.
Dem na.
Qatar gi comme jaroon loon lu ne.
Waaw.
Ñu toll nii xaw ma biig noo fanaanoo.
Waroon ngaa rus de.
Wallaay dëgg la.
Ñi doon xëccoo ay droit. Ñi doon maye ay mayoog.
Non, ñu doon maye maa kenn rusuñu.
Ñoom ku ne en tout cas daal yëfee jeex na daal.
Ñi war a yóbbu ñii di jël ñee yóbbu leen.
Waaw. Ñi ànd ak seen i naataangoo di def xalaas xëy ànd ak waa Coca Cola dem.
Ah waay, waxal ca kaw Ndiaye. Volume, volume.
Ah.
Volume.
Yaa ngi dégg ñi doon lekk ay croissant ba tey ñu ne dañoo avancé daal di lekk ay beignet.
Ba tey volume.
Loolu.
Waaw, ñu dem ci partenaire yi parce que su ma la toppee xam naa fa nga jëm. Dégg nga dem Mamel te loolu lay bañ. Damay wax waa Sénégal ne foire bii nii di am jamono ji, képp ku bëgg téléphone Mion, boo fa demee seen stand ma nga fa.
Fidak.
Fidak Mion am na fa stand di leen xaar ak gaamu téléphone Mion yu doy waar yi, di leen xaar également ak tablette Mion yi, ay cadeau fête fin d'année ci seen i xal ci seen ay doom. Dama leen di conseiller tablette yi baax na, garantie na, wóor na te it yomb na teg ci. Optique Vision Plus Sénégal la ñu nekkoon ba léegi ñi ngi ca jamono ji. Seen promotion fin d'année bi dafay wéy ak ay réduction yu dem ba ci 40 % ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yépp. Partenaire beneen bi ñuy àndal ci xalaas moo di établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gàmmu vite fait bi, briquet vite fait, allume gaz vite fait, yépp ci gamme bi, mais également liñ ko xamee mu di pompe bi dàq weñ yoo ak mbóot, cuuraay bant bi dàq yoo ak mbóot. Ñoom également andi nañu li nga xam ne moo di crème ak crème épilatoire, pâte dentifrice vite fait, brosse à dents vite fait, lépp ci gamme bi nga xam ne établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère andil nañu ko, Ababacar.
Ay ci am na solo passe xalaas bi njëkk lan la, express la wala?
Waaw, kii Aba, yow am na benn xalaas bu fi jàlloon semaine passée, dama ko fàtte woon. Mooy booy bi sant Sow. Te ñu defoon audio ni dafa génn àdduna. Yaa ngi fàttaliku? Il s'est trouvé que loolu information bi dëgg la ah. Effectivement waaw, booy bi génn na àdduna, mais Gambie. Mbiri Gambie la, mooy booy bi dawoon daa te ñu jàppoon ko diggante Thiès ak Dakar.
Waaw, effectivement.
Waaw.
Te doon partagé kii mi ci réseaux sociaux yi.
Très bien, waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Gambie lañ ko mujjee denc sax quoi, parce que frère bi jógee na fi dem na ba Gambie et que information boobu ñu doon wax noonu daal dëgg la woon.
Am na.
Waaw.
Kon baax na.
Gambie lañ ko arrêté, waaw.
Baax na, ñu dem kii. Yaay Baba Diagne, maam Yaxara Diagne.
Maam Yaxara.
Ay pièces am dafa réer.
Na feeñ na.
Feeñ na.
Feeñ na, waaw.
Ah.
Dama la ko fàtte wax, feeñ na.
Ah, Yaxara mi sonal na ma démb de, bind na ma ko TikTok, bind na ma ko Snap, bind na ma ko WhatsApp.
Message na ma ca fajar. Feeñ na.
Fu ne bind na ma ko.
Non, feeñ na, feeñ na, feeñ na.
Ba pare dafa bëgg xew. Mu bee faal lañ doon takk benn doomu ndeyam.
Waaw.
Doomu Mariama ne lan doon takk, mu demoon ca xew ma nag, xam naa daa yenu xew mi.
Da nga yëpp la yenu.
Waaw, yenu ko doon teg bool yeeg teg yi, xam naa daal di tegaale sac bi, fàtte ko, ñu teggiwaale ko, mais feeñ na, alhamdulilah.
Yaxara nu saag mën toll, saag baa ko ëpp lay problème.
Yaxara amul dara lu mu tolloon.
Kii nag Kii nag moom problème am mooy dafa jóge woon Lamine Gueye.
jaay yu paay.
Dugg ci benn taxi break.
Waaw.
Mu wàcce ko Centenaire, mu fàttee ca benn sac à dos boo xam ne ay këyitam a ca nekk ak xaalis bu toll ci 1 million 300 wala 1 million 400. Danaa la jox détails yi ci kanam tuuti, na ko borom taxi bi dimbale waay.
D'accord.
Ah, ay këyit Këyitam yëpp a nga fa.
Taximaan yëpp RFM la ñuy déglu.
Lamine Gueye la ko jëloon, wàcce ko Centenaire, benn taxi break la. Sac à dos bu noir la ca fàtte ci taxi bi, bagage yaa nga ca, nañ ko dimbale, nañ ko jàppale waay.
D'accord. Lan moo dal Ndeye Fatou Thioune?
Ndeye Fatou Thioune mii de, borom këram moo koy wër Njaay. Dem Touba 4 ans ba léegi ndaw si ñibbisiwul.
Ah, màggalu ji woon wala daa gàmmu ji woon?
Dem Touba rek seeti nijaayam.
Ah, daa demoon siyaare ji kon.
4 ans.
Ginnaaw dafa demoon siyaare ji.
4 ans Ndeye Fatou ñibbisiwul.
Fan mu ngi foofu Touba, ñu xam ko mu bañ a ñëw wala dañoo xamul
Déet, dañ koo xamatul fu mu ne.
Gisatuñ ko.
Gisatuñ ko.
Ñamu seeti woon lu ñu wax.
Kenn gisatu ko.
4 ans.
4 ans.
4 at.
Ci ren 4 at.
Cey.
Borom këram moo koy sedd.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Waaw sëñ bi, man mi maay borom këram. Ba mu réereeg léegi mat na 4 at. Màggal gii nga xam ne moom mooy màggal gi di ñëw ci la war a nekk 5 at. Ni mu réeree nag leen rek, dafa demoon Touba war a ñibbisi, ñibbisiwul ndax dañu woon day gane nijaayam, nijaayam téye ko fa ba mu am 4 fan, ñi mu àndaloon ñibbisi, ñu toog ba mu am 4 fan ñu di ko wër, gisuñu ko. Ñu laajte Thiès gi mu dëkk, gisuñu ko. Ñu laajte waa Touba, ñu ni gisuñu ko. Boobu ba léegi nag ñu ngi koy wër, mat na léegi 4 at. Ndaw si nag Ndeye Fatou Thioune la tudd. Waajuram wu góor Alaaji Duut Cuun la tudd. Waajuram bu jigéen Mati Cuun la tudd. Mi ngi dëkk fii ci Touba Thiès, jàkkaarloog Kiwir Jum, à côté de sapeur pompier. Ñuy ñaan nag di sàkku ci Yàlla ak yonent bi ak foofu nga féete, suñu borom niital ñu ko. Man Fallou Guèye laa tudd, man maay borom këram. Fallou Guèye laa tudd, maa ngi dëkk fii ci Touba jàmm.
Mais 4 ans nag moom it dafa yéex a yëglu wala daan na ko wër?
Ah, moom dafa yéex, daan na ko wër na, mais xelam musul xalaat dem xëy na ci presse bi yooyu noonu.
Ah bon?
Waaw. Dem daal sama benn suñu benn maire moo ñu woo, sa nee na sa fase na la, sa soxna la woon Njaay.
Man mi?
Waaw. Après naa la wax turam.
Waaw, d'accord.
Nee na tas na sëy bu yàgg.
Lu ma def, lu ma def.
Moom nag moom moo kii mu ni ko xaaral ma contacté waa xalaas boole la ak ñoom ñu wasu ci àq. Bu fekkee Ndeye Fatou Thioune dëkkoon ca Thiès boo dee sapeur pompier. Ku ci am xibaar ci moom nañu woo.
Mais 4 ans quand même.
4 ans du 4 jours de.
4 ans.
Yàlla na ko Yàlla niit rek.
Ko du 4 jours de.
Ñu dem plage.
Malibu.
Dafa am.
Xale yu jigéen yi jëlee taxi université.
Balaa nga ciy dem nga baal ma. École bi xaw ma ban école la.
Ban si?
Xale yi ñu filmanteel, xaw ma dañoo filmer leen, dañ leen a filmer, xaw ma.
Sacré-Cœur.
Collège Sacré-Cœur.
Xaw ma ndax Njaay dañoo war a sanctionner xale yi ñu génne leen école bi, xaw ma ndax dañ leen war a conseiller, waxtaan ak ñoom, xaw ma xale yi nu ñu leen war a def. Mais lii du image bu rafet, parce que fi ñu toll nii parents yu bari ñu ngi naan sama doom du dem école bi wala du dem école bi wala dem école bi, te école boobu am na ay élèves yu baax yu fay génn. Donc école yi yëpp da nga ciy gis ay yenn erreur yu ndaw di am ci école yi. Il faut ñi nga xam ne ñooy nekk directeur école yi wala professeurs yi di génn yu mel nii bu amee di wax ak parents yi ñuy dégg. Mën na yàq seen image école yi, te benn nit a ko fay def mbala ñaar.
Dafa am façon éducation boo xam ne boo ko indee Sénégal dañ naan démocratie, dañuy njëkk reculer, moo reculer ba pare. Mais gis nga Njaay, boo demee en Chine wala ay Japon wala ay Corée, dafa am foo xam ne dañ fay limiter internet, amoo accès Facebook wala mënoo dugg ci yenn sites yi. Sénégal lépp dañ ko ubbi, dañuy am accès ci site bu nekk. Maintenant nag site yooyu ngay dugg, da ngay gis ñuy tourner ay film, di ko tourner dans les écoles, di ko da ngay dem ba nga jàpp ni lii c'est normal. Xale yëpp ay téléphone, ñëpp ay dugg fu leen neex.
Te dama daan gis école yoo xam ne dañ naan kuy jàng si doo indaal benn portable. Mais léegi xaw ma nu mu demee nii.
Seen biir classe.
Mais buñ leen dàq, mën nañ leen a sanctionner. Xam nga mbiri xale la moom, ak loo ci mën di wax rek mbiri xale nga. Te buñ leen dàqee ci loolu, buñ wëlbatikoo nañ dugg ci administration bi, xëy na ñoom ñoo feeñ le, mais loolu feeñ foofa yàgg naa feeñ ci administration bi.
Bari na.
Nañ leen corriger, nañ leen sanctionner, mais buñ leen dàq. Parce que xam nga tamit nag aba waajur wu ne bu sa doom juddoo ba muy nekk crèche ba muy dem université, priorité lay doon ci yow. Lu ne di nga ko ci daj Di nga fay, di nga inscrire, di nga jëndi fourniture, di nga jënd ay uniforme, c'est-à-dire lu li nga ciy daj pour mu egg fenn fii, munoo dem ba ci digg bi xale bi def ak njuumte rek, njàng ma yem fa. Xam nga loolu ñu def foofu noonu, jànge wuñ ko ci école ba de.
Kenn jàngal leen ko.
Amul benn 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 emploi du temps élève booy gis ñu inscrire ci cours boobu.
Dugg ci biir.
Kon jànge wuñ ko fa.
Déedéet, loolu amu ci.
Li ma leen wax fii keroog, maanaam yëf yi ci kër yi la problème yi commencé. Mais bu ñu yegg ak ci ñoom di leen dax.
Nañ leen sanctionné.
Nañ leen sanctionné. Nañ leen sanctionné rek.
Mais nga ne yëfu xale la lool.
Yëfu xale la.
Man di tamaat teel a bàyyi de, waaye gisuma ci programme mu école dugg ci biir douche def naka suñu noonu di filmer sa bopp.
Non, mooy
Amagu ci de.
Laa gis.
Mooy yëfu.
Histoire, man observation, géographie, histoire, ay yooyu laa gis, ay IC. Yooyu waaw.
Ay écofam.
Ay éco yooyu laa gis, mais programme dugg ci douche def naka suñu noonu filmer sa bopp, man gisaguma ko ci.
Xam nga sama cursus scolaire lan laa ci jàng ba pare di ko réccu? Roulade.
Man awma lu ma ci réccu parce que man damaa bëggoon ay épreuve sportive yooyu.
Xam nga.
Man li ma réccu mooy li ma yàq sama xaalisu papa ak sama xaalisu yaay, sonal leen ci compas, équerre, double décimètre ak bâtonnet. Njaay, bâtonnet, Njaay, mosaguma dem ci bitik xiif bëgg lekk wala sama oto am problème, ma dugg ci bitik ne jaay leen ma bâtonnet wala compas wala double de. Njaay, utilité compas ak bâtonnet ak double décimètre, man après li nga xam ne mooy sa.
Déet, non mais déet, taxaw ma la nag, am na njëriñ de.
Bâtonnet.
Ba ci day dem ba booy passé permis sax, créneau bi ngay dugg mën a calculer, xam fii tant de mètre la, fii tant de centimètre la, li lay dugale oto bi. Da lay jariñ de.
Ki raxas
Wax nga lu
Roulade moo ma jariñ lu dul tëradi.
Ki raxas oto ba dem auto école ba jàng dawal ba dem, kooku ana compas ak bâtonnet fan la ko jëriñ? Fan apprenti super bi dem ba mën a dawal, dem def créneau jàng, ana compas double décimètre équerre? Fa nañ génn école, Ndiaye. Ndiaye, buñ génn école bi naa la fi wax lu ma gën a métti ci école. Nañ génn école, nañ dem plage ba xool lan moo fa am. Indil jingal, indil jingal, ñu waxtaan bi, après ñu demaat place ba. Ay lii xew ci suuf dañ ko mënta wax ci kaw rek, waaye Yàlla baax na. Paas nga ni lan moo xew ci biir géej gi nga ni? Kon nañ dem ñu déglu géej gi te ñëwaat.
Non, du ci géej gi de.
Ah, kon lan la? Fan la?
Géej gi.
Mais taxaw wax la, passe partout, tey la sa anniversaire.
I wax nga tey la juddu.
Munoo am bés bu toll nii ba pare bëgg fay nekk di ko ree rek. Wax Wax ah.
Ndiaye. Yow la de.
Man mii.
Ah, ci suuf loo ko wax, yaa ko wax histoire bi.
Astaghfirullah.
Ñu fay micro yi nga wax histoire, su ma ko waxee ci kaw damay dugg sa vie privée. Passe-partout, lan moo xew ci place bi ci?
Abaa, ñaari étudiants yi taxi lañ jël jóge université jëm Malika, waaj a jaar ak ñoom yoonu Malibu bi, Njaay. Léegi nag.
Mali bu nekkul côté Malika.
Waaw, mooy ci côté géej bi noonu quoi, fa isolé foofu noonu. Léegi nag ñoom, est-ce que waaj daf leen ne tey lañ agresseurs yi wala ndax coïncidence la?
Lu xew ci yoon wi?
Taximan daw na ba mu yàgg, mu ne otoom bi dafay am lu ci yëngu, dafay taxaw defar ko, na boy yi wàcc niital ko xale yu jigéen
Ñu wàcc ñoom it ñiital ko.
Waaw.
Heure bi?
Ay 19 heures, 20 heures, mais xam foofu moom.
Dafa isolé.
Leneen la wax, ñu fekk leen fa, song leen.
Sama xel mi li ci ne, nañ déglu.
Déglu.
C'était le vendredi soir, man ak sama benn cousine ñu jógee université di ñëpp si Malika vers 17 heures 18 heures, ñu jël, ñu arrêté benn taximan, ñu jël taxi. Après ñuy dem di dem, xaw am embouteillage, ñu xaw a yàgg si yoon bi ba ay 19 heures yooyu, ay 19 heures mu fekk ñu ci côté Malibu bi noonu. Léegi oto bi mel ni lu def secousse. Léegi après moom taximan bi lu mel ni genre weñ di reeku foofu, muy daw di daw. Après mënuñu Comme genre bu teggee tànkam daal, oto bi dafay fay. Nañ wàcc, kenn suñu na wàcc, mu niital ko weñ bi, parce que weñ bi dafay mel dafa wadd, te bu waddee oto bi dootul nangu ci dem. Ñun tamit ma wàcc, sama cousine tamit wàcc, ñu yor suñu téléphone niit niit niit. Après ñu ñëwaat daw si ñëw, suñu fit yi dalul, ñu ñëw ni ko ñun gisuñu dara, genre est-ce que nekkaat, est-ce que wadd na? Mu ni d'accord. Après ñu daw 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 tuuti, après mu arrêté waat, mu arrêté ni loolu daal il faut mu serré ko genre daal, sinon rek après oto bi dafay panne. Léegi mu wàcc, bi mu wàccee def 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 def, après mënuñu nañ wàcc parce que daf ko war a kirij, genre comprendre ñu. Après mu ni ñu wàcc, ñu wàcc, ma wàcc ba pare, sama cousine bi wàcc. Après ma ajusté waat saak yi, ma tëjaat porte oto bi. Benn grand jugee si beneen territoire bi, beneen territoire bi la jógee, mu ñëw. Bi muy ñëw, man maa ngi koy seen, sama fit bi dalul, mais genre nit doo ko gis rek di ko daw quand même. Mu ñëw ba si ñun, sama cousine bi sax mu ngi koy daw parce que daf koo bett, moom seeni ko bi muy ñëw, man seen naa ko bi muy ñëw, mais moom seeni ko. Mu ñëw ba si taximan bi ni ko dangaa paan? Taximan bi ni ko waaw. Mu ni ko indi ma niital la. Taximan bi jox ko téléphone am, nekkete boobu noonu niitalu taximan bi, si biir oto bi la doon niit. Léegi mu niit di niital taximan, taximan bi gisul. Léegi taximan bi ni ko yow li ngay nit gisuma si dara, indi téléphone bi. Mu jox ko téléphone bi rek, mu ubbi porte oto bi. Ñun ñaari jigéen kese lañ, on était que deux filles, mënaluñ ko dara. Mu ñëw ubbi, jot ci sama sac. Sama sac, y avait mon ordinateur portable boo xamante ni une semaine lay soogay am, 250 000 laa ko jëndee, sama téléphone iPhone XR tamit, sama ay lunettes correcteur, sama carte d'identité nationale, sama carte étudiant. Y avait trop de choses daal, ak samay cours, ay samay fascicule examen, genre yooyu noonu. Te machine bi tamit si laa doon jàngee, sama cours yëpp ñoo ngi si, sama TP yëpp ñoo ngi si. Mu jël ko noonu dem. Ma ne yow taximan bi, kii jël na sama sac bi dem. Mu jug taxaw rek ñu cëtëtëtët kese. Loolu kese ma nekkoon réaction, ma perte noonu. Mu ne oto bi bàyyi na, ñu duggaat jow kaa bi daal. Noonu la demee.
Du yaa dégg. Léegi nag taximan bi, matricule oto bi man mi ngi ci man, ma téye.
Ñoom am nañ ko.
Waaw, parce que bi ñu demee expliquer li frère ndaw si, moom xelam dalul, dafa photo taxi bi, parce que moom dafa jàpp ne moom taximan bi moo leen tayle.
Man mii loolu laa jàpp de.
Man mii tam loolu laa jàpp de.
Ah, neex ko ci génnee de.
Waaw de, loolu laa jàpp.
Léegi nag man dinaa ko téye ba déggaat.
Mais leneen luñ ci mën a jàngee sax mooy ku mu dalati, wàcce leen niit le ma bañ leen, surtout ngeen di ay jigéen, toog leen ci biir taxi ba mu réparé taxi am ba pare, ba mu wut beneen taxi bu mu leen dugal. Mais fi ngeen nekk moom bu leen ko génn.
Daam foo xam te ne boo fa naree paan sa maag yow ñoo fay paanandoo.
Non, man ni balaa loolu yëpp di am, da nga koy snap, comme xale yi am nañ snap. Snap foofu la amee utilité. Wala nga filmer ko, wut koo ko envoyé en attendant ñuy panne di régler panne beeg yooyu. Yow filmer ko, wut koo ko envoyé, ne ko lu ñu daal yow la wàcc ngeen nit seen téléphone la ñuy yóbbu, kenn du leen rey. Bu ñu yóbbee seen téléphone wala bu ñu leen rey, dinañ xam ni kii ñu filmer woon envoyé ko nit ñi, kii moo leen rey. Il faut que nit ñi xam utilité ay snap ak ay filmer ak ay yooyu. Donc mënoo ko def ci nit ku koo xam ne mën na ko bañ a yëg ak yooyu, waaye ku la bëgg a sacrifier, nga filmer ko, envoyé ko nit ku la jege, koo xam ne lu la mën dal dina xam ne kii amoon na ci kii, am na ci part de kii.
Gis nga.
Quand même.
Influenceur bu mag bi mooy wax ak.
Ah non.
Mënut a ñàkk ci réew mi ndekete.
Non.
Wax dëgg.
Waaw, faaw ñu ci jàng. Par contre, courant woyofal bi ak njublang am na ci.
Seen kaaw ngoog.
Ma ne courant woyofal bi
Senelec.
ak njublang am na ci, ñi ngi sàcc nit ñi. Xoolal kii, le 7 11 mois 2022 dafa jënd courant.
Yaay mën nga bàyyi ba ajuma nag ba ma absenté.
Dafa jënd courant 50 000, am 365,5 kilowatt heure, 367,5 kilowatt heure. Loolu le 7 novembre 2022 la. Te jàpp nga li ma la wax.
7 novembre 2022.
Waaw.
Waaw.
Le 16 décembre 2022 mu jëndaat 50 000, am 185 kilowatt heure.
Wàññeeku na.
365 ba 185, te 50 000 la jënd, même kër gi la, même compteur bi la.
Loolu dañ ko xaaj ci digg bi kay.
Est-ce que amelu leen woon dara? Wala kartam dem ba signalé wala yooyu?
Déedéet. Déedéet. Déedéet, déedéet.
Yaay, boo demee Senelec mën nañ laa expliquer loo xam ni.
Déedéet, déedéet. Senelec carte woyofal da ngay jënd, bu jeexee jeex na.
Yenn
Yenn saa yi mu
Non, mais woy fa mën na am lépp quoi, am na lépp.
Bu fekkee
Yenn saa yi day jeex nga.
Mais non, kii lebul, kii lebul.
Ndiaye, est-ce que dafa bàyyi woon bii ba mu jeex tàkk mu soog a jënd? Bàyyi bee ba mu des tuuti mu jëndaat?
Déedéet, bu commencé rouge rek day ñëw chargé.
Ba pare Ndiaye
Ndax seen problème mooy bu demee ba jeex, Même compteur yi ñu lay jox léeg-léeg mu dof dof goo xam ne batterie yi ci nekk du ko doxal. Da nga koy mujj dem rocci
Waaw, pour mu dugg moom problème la moom.
Ay machine.
dem branché ko feneen.
Loolu day am yenn saa yi.
Mais dama ne différence bii 367 kilowattheure 50 000, un mois après nga jëndaat 50 000 mu nekk 185, ça veut dire que ak càcc am na ci.
Yaay gis nga waa Senelec, dama yaakaar ni seen communication dafa am fu mu tàggatémbe bi, dafa am fu mu xaw a dese. Mais ñun par yenn saay Senelec ñu acharné wu ci ñoom. Mais par yenn saay ñoom ñu war ñoo jox ay explications yoo xam duñ ñu ko jox.
Waa léegi nañu expliquer lii.
Parfois nga am néeg, nga def ci benn ventilateur, def ci benn écran télé, àddunay dox ba say yëf di dox, nga dindi ventilateur ba laal fa clim, def fa benn frigo bar bu ndaw, te doo demaat Senelec wax leen ni nga déclarer li nga xam ni moom nga yokk ci néeg bi. Waxuma la rek néeg, waaye appartement yenn saa yi nga yokk ci yoo xam ni ba ngay laaj courant bañ lay indil sa compteur, li nga leen waxoon moom nga am, ba ñu defal la ay mégawatts yi nga war a am ak la ngay yokk ak bi say yëf di dox ngay yokk ak di indi, da ngaa demaatul Senelec wax leen ni yokkaat naa nangam, yokkaat naa machine à laver, am naa ventilateur, am naa clim, benn clim fii, benn indiwaat naa beneen
Yow
Non,
télé.
yaa ngi ci compte classique bi yow.
Yow yaa ngi ci durée consommation bi.
Ak bii tamit ak compteur bi.
Waay non, waaye fan en fait li nga jënd ngay consommer en fait
Ah
Li nga jënd ngay consommer.
déclaration
mais mën na yéex ci bi ngay am yu ndaw mu commencé gaaw nga ni yaakaar ni waaw.
Aba, xam nga lu ma comprendre waa d'accord, mais ba ngay jënd joxe 50 000 ñu jaay la 367 kilowattheure, un mois après nga joxewaat 50 000, lu tax ñu lay jaay 187? Même boo amoon àddina ak li ci biir, li ñu lay jaay lañ lay jaay. Bu fekkee 2 jours lay durer, mujj gi muy durer une journée, kooku yow la ak sa matériel yu bari.
sa responsable ak sa niveau de consommation quoi aussi.
Kon ñun ñuy déglu du ñàkk dinañ la ci jox, xam naa bu ñu paree nii ay leeral, parce
Ah,
Loolu dina ñëw.
que loolu moom faaw mu leer ci faaw mu leer ci bopp nit ñi.
li metti na de, li àq la de,
Loolu moom faaw mu leer ci bopp nit ñi.
àq la de. Fu ñu jëm?
Suñu waaja bi moom Njaay foog mu jàll tey moom.
Nañ laaj Ablaye ak allo présidence ba pare.
Def nañ ma
Lu Ablaye wax?
li soxlawul nga koy ano kii.
Nee na ñu gaaw.
Aba waaji bi mu nekkee xale, xam nga lii ci d'habitude ci jigéen nga ko daan dégg Njaay, mais kii bi mu nekkee xale la ay góor daan sàkku, daan ko sàkku, mu dem ba màgg léegi xoolal mag la, yore liggéey bu baax, nekk ci milieu BTP bi, mais ba fi ma waxee yow nii mi ngi ci lu doy waar.
Laa ilaaha,
Luy problème exactement?
Dafay maanaam munu koo bàyyi, dañ koo yàq.
nee na dañ koo def góor. Njaay nee na dañ koo def góor jigéen.
Ki war a wax ni góor la.
Waaw,
Mu ne bi mu nekkee xale.
Am 6 ans borom boutique bi nga daan jël daan ko foowee ak maçon yi daan fréquenté boutique ba, mu dem ba moom fu mu toll nii màgg na ba jóge na dëkk ba ñëw Dakar, jàng na ba mu ngi liggéey nekk ci milieu kii yi, mais ba fi mu ne ba nekk nii
Waaw. Waaw.
habitude la ci moom.
moom yoonam nekkul ci ay jigéen moom.
Oh, bàyyi ba suba,
Njaay luy loolu yow tamit.
bàyyi ba suba, waxtu wee ñu dab te dafa am yu bari yuñ ci war a wax.
Njaay àdduna ñiy déglu de, ñëpp ak ñiy déglu.
Mais dafa am ñu bari yuñ ci war a wax.
Njaay kii def nañ ko góor jigéen Njaay.
Mais Aba, bari na ñoo xamante ne ji na ma Yàlla baal, ñi ngi dund loo xam ne fañ ko commencé la.
Njaay kii yàq nañ àddunaam de.
Bàyyi ba suba,
Ma jox la 77 150 17 17 mooy numéro xalaas bi nga mën a jot passe partout.
bàyyi ba suba.
Dañ dem allo présidence.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, am mooy demari sur plateau capitale Sénégal construit en 1902. Xam naa yàgg lay la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général Afrique occidentale AF président Artima Dia 1964 Abdou Diouf 90 la 2012 Macky Sall 2012 mu ñam fi ñamaat fi ñu xaar ba xam kii woote bëgg jot président ko kala waroon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Oui, allô?
Oui, salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam, ça va bien?
Sañ joxe tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Yatma Gueye, Yatma Gueye tout court.
Yaat ma day sëñ Yaat ma nga fan ngay woote, ci biir réew mi wala ci bitim réew?
Waaw, maa ngi wootee ci biir Sénégal, donc boo nee Sénégal mooy Thiès, Kaolack, Louga, Fatick et tout. Oui.
Waaw, boole waale ci ay toppee ki jabee ki gàddaat ay xàll mbaal ak yooyu.
Oui, Gàddaay. Oui, effectivement, effectivement.
Foofu yëpp ci Sénégal la bokk, ba ca Waalo xën na jawaar ronk ba mbuddum.
Oui. C'est bon, baax na.
Te ci alal waral sa woote ci biir palais bi waxtaan bi.
Waaw, woote bi mooy dama jaaxle booleeg jommi booleeg am lu ma naqari ndax Sénégal jàppale wuñu président. Oui, c'est vrai. Parce que su fekkoon jàppale nañ président bi Covid bi ñëwee, jéego yi président def taxawu askan wi, débloqué ko ay milliards def ko ci askan wi, ñu jël ko lekk ko ci Mali Fro ba eggul ci ñi nga xam ni ñoom ñoo doon dund Covid bi.
Maanaam daal koppar yi ñu génne woon pour ne nañ ko dimbalee nit ñi pour feebar bi. Tey am gaa yoo xam dañ ne ko dañ yéex lekk.
Waaw, Sénégal lii avec ça Sénégal fan la jëm?
Kenn xamu ko.
Xaalis bu ñu génnee, état génnee ko, tas ko ci askan wi, du àgg ci askan wi, te ñi koy lekk mun naa ni mën nañu jënd askan wi.
Nan yor nanu moom, dañuy denc seen million di coppati fukki dërëmi jàmbur.
Mais loolu moo dul yoon.
Du dëgg, du yoon.
Moo dul yoon. Bu ko defee ku jub attaqué état, et état du responsable parce que def na li ko war. Kon nit ñi dañoo war a doyloo. Bari na nag lu ñuy génne ci état di ko yóbbu ci askan wi, du àgg. Fan koy jaarale, intermédiaire ba mooy lekk lépp. Bu ci miswee ki poobar ki ganaar ba loola jeex. Et puis askan wa taxoon loola jóg, ñooñu ni bëgg toog di xoole. Et puis loolu c'est pas normal. Parce que bu ñu jëlee alal ci état bi, déble ko ay milliards, jox ko askan wi, vraiment loxo yéen ko teg, kooku war na gore ba mu àgg ci askan wi.
Dëgg dëgg.
Sénégal intermédiaire ko yàq. Bari na ba ñu nekk ci bureau yi, boo joxee ba bu nit ñëwee ñu jox ko 1 million, intermédiaire ba jël 500 000 ba def ci enveloppe 500 000 ba jox kooku. Yooyu moo yàq Sénégal.
Dëgg, waaye ma ni sëñ bi, loolu na si xol seet. Incha Allah état moom du seetaan gaa yooyu loolu ñu lekk ko ci noonu alalu askan wi moom.
Ah.
Ñu dellu ci askan wi, yow kay na sa xol seet.
Ah, kon baax na, en tout cas na ci président jóg.
Ma ni dinañ ci jël ay matuwaay, na sa xol seet.
Ah, kon baax na, parce que loolu daal ça me fait mal quoi.
Nga mu jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, nuyul ma président quoi, nuyul ma Marème ak ñoom Amadou.
Dina ko dégg ay votre correspondant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ma veuillez appeler ultérieurement. Ay ca coupé naa la.